Xale laa.
Ah.
Non, du ma ko def. Xale laa, damay entraîner matin soir.
Waaw.
Entraînement mooy suma job. Bu ñu di xëy dem bureau, man damay xëy dem entraînement ji. Ba pare nekk samay ginnaaw grand, maanaam samay kilifa ñu may jàppale di ma conseil. Bu arbitre bi sifflé daal 30 secondes yi, xanaa mu bañ de wala mu dem taxaw buntu Pikine.
Eh, jéggi saako yi.
Leer laa lay wax.
La ilaha illallah.
Franc, est-ce que Ama Baldé mës naa jéggil góor tànk, seqil góor tànk arrière?
Déedéet,
Est-ce
Waaw,
déedéet.
que mës naa am?
boobu dafa bëriwoon ak man rek. Ay kii bii comme man lay bëre moom dina ko jéggi de.
Daw da nga bëggoon day daw.
Wëkkat lay def kay, na taxaw rek.
Ma am conférence de.
Alaaji Lamin, dégguma loolu de.
Na ko tontul boppam.
Ama Baldé di nga dawal góor yow.
Ah, dégg na ko.
Doomi Faalaay lekk si Pico Pacos bi le Pikinois. Ama Baldé, est-ce que di nga dawal góor sa diggante ak Yàlla mbaa nga arrière Francky?
Non, am na loo xam ne jarul wax. Su ma teew ñuy netaal Franc daal, en tout cas champion, nangul naa ko champion bis ba comprendre ñun ñaar ñëpp dañuy dalante. Waaw, man naa moytu yéen bi dal, moom tamit na moytu rek yéen bi dal ko, loolu dong la.
Buñ toogee Franc mi jàkkaarloog yow ne la boo dëggalee sa bopp luy am ci làmb ja ma koy def, te moom mu ngi xalaat ne sax Ama Baldé dina daw ba jéggi buntu Pikine. Wax jooju mu wax nag, noo ko jàngatee Ama?
Waaw, mais logique la moom su logique am la nekk, xam nga ni moom lu mu am gëm ko, loolu la ñuy wax. Comprendre fii ñun ñëpp dañoo toog ci salon di wax. Comprendre man lu ma ne sama supporter laay wax nii, moom tamit lu ne supporter am lay wax. Waaye dama ne arène nationale loolu central bi yooyu yëpp, Yàlla def ñu seen combat bi, loolu dong la.
Buñ sibilee combat bi.
Buur, Yàlla def daal ñu seen combat. Man lu may ñaan Yàlla rek, Yàlla may jàmm la seen ak jàmm salaam.
Ama Baldé
Faram, man dafa mel ni Ama Baldé, non Faram, Ama Baldé mu ngi commencé changé parce que mënuloo dajeeg Francky arène nationale, xëqanteel ak moom, daje fii ci 2S, déclenché ay kurpañ, xeex ak moom, ñëw ba toog nii jàkkaarloog Franc di tafsir.
dama dégg.
Est-ce que Ama commencé wul sikki sàkk Alay Sabali?
Mais lan moo tax ngeen def kii, lan moo tax ngeen def lii, ngeen def lii, nu mu tudd tur lan moo tax ngeen def ko?
Triplex.
Pour ngeen waxtaan.
Waaw, mais waxtaan la ñuy def, mais su dee ko Pikine maa moom saa ñu daje day saf. Problème bi tey boo leen bëggoon mu saf.
Mais Franc, Ama Baldé mi dafa jàpp ne Ama Franc, Ama Baldé, Franc mii daa jàpp ne jàkkaarloo yow moo tee combat bi jeex. Ak Pikine ni ñu la xamee ak li nga tàmmal say supporters ak li nga wan doomi Pikine, Ama Baldé tey jii Franc mi wax na lu góor mës ta wax.
Dëgg la Sàppali.
Tey de moom jàpp ko.
Man.
Ndax lii Franc wax ay retaan moo la ci jàpp, da ngaa jàpp ne Franc du ko jëfee?
Ah waaye bàyyi ma waaye.
Ama Baldé, da ngaa jàpp ne Franc du jëfe loolu?
Man sama carrière dox naa ba dox naa si àll bi ba génn, góor musuma dem sama ma góor man musuma dem wax ma lu ma naqari, te moom góor dam na ko wax ko lu ko naqari ba sori ko génnee ko si.
Waaw. Waaw. Benn. Benn. Franc
Muy kan?
Man bu ma taxawoon laa la góor, man sama ànd su ma taxaw mbooloo góor na ma saaga ma ndey jàppal jour boobu damay yóbbu sama kër papa.
Ngewel yi.
Faram, Ama Baldé dama ko dégg ci ay waxtaanam.
Mais Modou Mbaye, Modou Mbaye, dégg li Ama Baldé wax
Modou Mbaye, d'accord ma
Moo na
Mbaye.
de.
tontu ci loolu.
Waaw.
Foofu teel na de, foofu teel na.
Modou Mbaye
Sàppali, Sàppali,
nee na
Sabali, dama dégg, c'est-à-dire dama bëgg a nekk, dama bëgg a topp sa logique bi rek.
foofu teel na, teel na, teel na,
Xaaral ñu déglu tontu bi.
waaw.
teel ma parce que
Voilà.
Ama Baldé nee na Franc góor na ko néewal doole moom mu génne ko ci.
ama Waaw kay Sàppali, ak kañ la woon ak fan la woon?
Non, nekkul néewal doole, parce que pour man Franc góor, pour man góor waru ko mën a néewal doole. Waaye dama ne man mus naa, dama ne man sama ànd ba ma dalee Ama Baldé ba léegi Pikine bi yëpp xam na man du ma taxaw laa la musuma dox laa la kon lu dal mbër yi dal lu dal ni mbër day romb ñu naan la duul wala day wala dal, loolu musuma dal sama àdduna.
Franc mii bu dëggalee boppam le 16,
Loolu dama xeex sama àdduna.
Franc mii bu dëggalee boppam le 16 dox ci kaw Ama Baldé.
Dama ne man dama xeex sama àdduna, góor laa la wax, du ma woon ginnaaw mu dem, man musuma ko xeex sama àdduna.
Waaw.
La ilaha.
Fadam, daa am lu Ama Baldé wax lu ma bëgg ñu fàttaliku ko tuuti.
Ci loolu.
Ama Baldé dama ko dégg keroog mu ne Franc su ma bëreewul ak moom léegi tamit ci kanam dinaa bëre ak moom. Te yow yaa demandé bëre ak moom, da ngaa jàpp ni léegi la neex a daan.
Non, déggu ma ne sa man léegi dama la wax, dama la man su ma bëree woon Franc sama adversaire kan la?
Waaw, ma ni ndax da ngaa jàpp ni daa neex a daan nii moo tax nga teel ko jël léegi?
Non, non, nekkul neex daal, dama la man su ma jël woon Franc, yow léegi sama adversaire kan la may jox?
Waaw, doon na jafe, waaw, dëgg la.
Waaye ñu ngi jël ñooñu nga war a jël.
Waaw, kon jeex na, kon dafa sës. Franc nekkul dara, nekkul dama ko jël pour kii ko wala dama ko jël pour dara, dafa nekk, dafa sës, mu nekk champion liggéey moo tax ñu bëri.
Ay morom ngeen.
Mais Franc.
Ay morom ngeen.
Mais Lamine.
Ama ci lan la la génne woon? Kan moo la daboon?
Waaw kay, kan moo la daboon?
Ama ñëw génne la ci.
Ko génne génnewu ma ko si.
Oui.
Dama ne dañoo daje diine ma ak moom.
Waaw.
Waaw.
Góor di ko menacé, mu ñëw dama kalaame moom, ma wàññi ma ne booy bi saaga booy bi na ko kii du sa morom, bàyyi ko mu entraîné.
Lay wax ni.
Parce que man musuma gëm, man musuma dund laa la góor man sama morom mbër musuma nangu laa la kenn du ko toroxal ci ànd, même buñ bokkul écurie, respect laa lay jox, cër laa lay jox. Moom boobu moom la góor a soog comprendre ba may pare Papa Sow moom xam na lu ma koy wax, n'est-ce pas? Dama Franc xam na lu ma lay wax, fekkee na ko.
Lamine.
Waaw.
Lamine, dañoo daje ci dini yi maak moom ak Gora Sock. Benn boy moo jógee fële ñëw ne ko xaw ma demal kii leen quoi, xaw ma waa kenn du xaw ma dinu Fallaye la, xaw ma dinu je pense, xaw ma yooyu. Xam nga ma ne ko yow yi ngay wax ni ay waxu caaxaan la rek quoi, yooyu noonu am na yenn kàddu yu fa jot a jóg, mais yooyu newul lu ñuy jàll ci ay kii quoi.
Léegi ba ma
Mais xam nga
Non, fii léppay jàpp.
Léegi ba ma ñëwee lan laa
nekkul lu ñuy jàll ci télé quoi, xam nga dafa am ñuy seetaan.
Arbitre
Am na yenn kàddu yu fa jot a jóg.
Mu ne booy bi daa doon wax ay wax yu ëpp, mu ñëw ci booy bi ne ko Kii du sa morom.
Non. Non, day so demeewul noonu.
Ama Baldé show.
Man kay man kay li Ama Baldé wax mën naa ko
Ku dee da ngay ku dee sa bàmmeel quoi, da ngay wax lu fi nekk rek, xam nga. Du ñëw signature bi ñu jéem a wala booy jéem a jaxase kii.
Franc li Ama Baldé wax laay leeral. Franc, li Ama Baldé wax lu leer la.
Waaw.
Tase naa ak moom, góor di ko néewal doole. Keroog man maa ko ci génn li la wax.
Ah yow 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 ku la yee ci lal, yow wax la loolu, yow di nga ko gëm. Yow ñun man kan ma may gis di ma néewal doole?
Ah.
Waaw, damay laajte.
Kon loolu amul.
Non, laaj ko kay, moom muy wax la loolu kay. Daje nañ daal ci montagne bi daal, am na ay affaire yu fa jot a jóg, mais amul lu ne fii ay kii na trop quoi, mais newul lu ñuy wax fii si ay kii la.
Kon moom génn wula ci sobe wula.
Ma ne daje nañu laa wax ci montagne bi, wala déggoo ma? Am na ay affaire yu fa jóg, mais newul lu ñuy wax.
Franc, ma ne daf laa sobe wala
Buur mii ma gis. Buur mu dis ci diggante ba Franc Ama Baldé àdduna ngay déglu.
Buur dama ne ponkal. Ñu naan bukki bu doxee gaynde bu ñu koy yebee si lan la, bukki bu koy yebee si lan la.
Ci doxin ba la.
Ca doxin ba la.
Léegi pour dama ne la pour yàlla boo demee ba laal góor na la xoolaatal sa bopp.
Nu Ama nu ma lay waay.
Yow Franc dafa mel da nga jàpp Ama dafa mel da nga jàpp ni Franc tapet la.
Sawaay sawaay
Lamine Franc daa bëgg a tontu. Franc nga ni.
sawaay man kenn du ma yab, te man sama doxin dafa nice, kenn du ma yab.
Ah.
Buñ sumee ko ba le siège arène nationale, doo ma yab yow.
Ama Baldé wuyu.
Kan du lay Ama Baldé?
Waaye Franc bu fekkoon ragal naa du ma la jël, man maa la bul fàtte, man maa la ne jox leen ma Franc.
Non, ay xam nga ay waxu ragal nañ ko jël, ay waxu ragal nañ ko jël ñu teg ko fële.
Franc bul sàcc, wuy ma wuy ma wuy ma Franc non wuy ma dafa laa wax, dafa laa Franc.
Booy wax ay wax yooyu noonu ba si fii da ngay taxaw.
Franc dëkk bi yëpp ko champion, dëkk bi yëpp xamal nangu leen ne champion bëri la lépp la Franc.
Non, yow tamit nangu lañ la sa champion, mais am na yenn wax yoo xam ne boo koy wax ça ne fait pas nekkul.
Non, dafa laa man boo man déglu ma.
Am na loo xam ne kenn mënu koo dégg ci ay dégg-dégg, ay borom xel ñoo lay déglu.
Waa léegi da nga may déglu laa wax. Waa léegi dama man dégg ma ne la, yow dégg ma ne la Franc boo mu mënee laa wax, boo mënee la sëy ngeen bu waale paaka dagg sa bopp yóbbu parcelle.
Xam nga. Waaw.
Dégguma.
Mu ne
Mu ne nga ngemboo waale paaka dagg sa bopp yëpp paase ndax moom da day dagg sa bopp yëpp.
Bu fekkee ñeme woon laa bu fekkee
comme xoolal, wuy ma, wuy ma.
Modou Mbaye déglu.
dégg ma rek.
Xam nga am na lu ma waxoon waa Pikine.
Loolu leen waxoon, waxaat ko.
Waxoon naa ñetti ngeem yi nañ ko indi. Nañ ko indi ñoom ñëpp ci benn bés, yéen ñëpp ma jàpp yow si yow laay commencé. Ku ci toog 15 coups de mu daanu.
Luy loolu?
Ñoom ñetti ñëpp.
Waa léegi
Kan ak kan?
Ñoom su ma bëree moom neexul jour ba, su ma bëree moom dong neexul.
Booy ñaa ama seen. Non Franc, arrêté na, ñooñu duñ sa morom sax nag Franc quoi.
Eh,
Waaw, bés ba.
Eumeu Sène ak Boy Niang ak Ama Baldé genn ngoon.
Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp.
Loolu ci lan nga ko teg? Ci lan la ko teg? Daa am saraxu waa Pikine wala daa mën a bëreeg waa Pikine wala daa xam nu muy bëreeg waa Pikine?
Non, dama leen xam nag, samay kii lañu, samay noos lañu,
Ah, da ngeen a xam.
Non, say
samay bañ a dugub lañu,
Eh la buur wuyul yow.
nga ni waa Pikine say noos lañu.
samay noos lañu, samay bañ a dugub lañu, moom mii sax.
Dañuy dugub. Ama Baldé mii doomi Falaye Baldé dañuy dugub.
Président Sonko de mosoon na fi wax bañ a dugg.
Buur,
Mais
Ah,
bu la séenee nga xam ne kii sama bañ a dugub la.
loo koy def? Da koy coob.
Waaw, beñe nu ñu koy def?
Coob.
Waaw, jeex na.
Ama Baldé mbër de mos laa wax sama beñe dugub.
Ah, mais Modou Mbaye, Modou Mbaye.
Sama nooy neex. Ama Franc nee na nooy neexam nga nooy neexam.
Kuy sàcc day yoon. Gis nga, yaa ngi dégg, bu fekkee moom déggu ma la, am na loo xam ne yow man nan laay mën a noqee ni naa ko dama lay noq tout le temps, dama lay noq tout le temps.
Ah.
Xam nga loolu logique. Moom déggu ma la, bu fekkee moom lii la ma jëwal, na ma yor ba jàpp ma dóor ma ma tëdd, garaaw, amul problème.
Waaw, baax na, comme ba la sees yow ku la dóor nga bëgg wala ku la rey nga bëgg ba la sees.
Waaw. Ama Baldé, da nga jàpp ne Franc bi li muy wax du ko def.
Lu mu def? Lu Ama Baldé def?
Dégg wax ji
Ama Baldé, da nga jàpp ne Franc li muy wax du ko def.
Lu mu wax?
Na ci jaaraat, man kay ñëwee ma ci jaaraat.
Ah non, attention, li mu wax man ni ma ko àttee. Ay olof la.
Waaw.
Gars yi ñoo mën a tëngal olof, mais olof li mu wax nii nekkul saaga, wax la.
Li ma Ma jeex.
Waxu làmb, attends. Dama la wax, waxu làmb la.
Xas-xas la.
Xas doo attaqué adversaire.